Kontaan vraiment si teewaay bi ngeen teew tey. Maa ngi lay nuyu, di nuyu tamit mami, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Lay delloo ziar, Modou Lamine. Ginnaaw bi nga nuyoo rek, dañuy daal di dugg ci waxtaan bi. Modou Lamine, tey nag nga daal di organiser li nga xam ne mooy ndogu de partage, muy première édition bi. Tey lan mooy yëg-yëg bi ginnaaw bi nga xamee ne rek nit ñi ndogu nañu, say xarit ñëw, say am di jàmm, nit ñi ñëpp, nga daal di génn si mbedd bi, daal di joxe ndogu, partager li nga xamante ne rek mooy sa alal ak doomu aadama yi ci weeru koor bi sell bi?
Waaw, plaisir la comme ni ñuy wax, parce que joxe ndogu fii lañ ko fekk te macha Allah, ñun ñëpp bu ñu nekkee xale dañ daan am vraiment mbébét bii nii, comme ni ñu koy waxee, nga dem tey ba nekk ci benn yoon, après événement ndogu jot, koor nga war a joxe ndogu, comme ni ñu koy waxee. Yëg-yëg bi ma ci am nag, sant Yàlla la rek, ndax woote ñu wuy si la, defe naa ni yombul, surtout nag ngay démarrer, ndax fii moom mooy Sénégal te ku ne xam na ni booy démarrer yombul pour que nit ñi di ñëw. Mais man sant Yàlla, man c'est le contraire laay wax, parce que saa bu ma wootee HLM dañuy ñëw, suma ay jigéen, suma ay frère, ñëpp dañuy bàyyi soxla bi ñëw. Donc dama siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant si Yàlla, di sant suma ay ñaari waajur, ndax ñoom la, waaw, ñoom la, ñoom ñoo nekk si ginnaaw. Moo tax du ma tiit mukk, parce que ñoom la, waaw, sant daal.
Alors Modou Lamine, comme ni nga ko waxee rek, def nga ndogu, ñi nga xamante ne ñooy nit ñi daal di lay wuy si fii, daal di fees dell, ñëpp daal di ndogu, macha Allah. Modou Lamine, tey dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne moom la Modou Lamine di def, muy li nga xam ne gis nañu Modou Lamine di wéy di tëgg. Ñu bëgg a xam rek ndax loolu yomb na nga boole ñaari yëpp en tant que artiste.
Waaw, yombul nag, comme ni nga ko waxee, yomb na, yombul, parce que li tax ma ne yomb na, ñu dañ si juddu, parce que dañoo am ñaari maam: kuy sa maam Alaaji Dudu Njaay Coumba Rose, kuy sa maam Alaaji Badara Mbay Kaba. Donc mun naa wax ni yomb na si man, mais mun na jafe nag si ñeneen ñi, waaw, parce que boo xoolee am na suma ay frère ku si mel ni Abba, mës na ñëw interview ma, mais boobu si tëgg la woon, mais woy wi dafa ñëw parce que maam bu soxlaa ñëppay daanu, waaw, parce que maam mooy soxla. Woy wi nag dafa ñëwee si kooru daaw, moo tax hasard amul. Kooru ren, macha Allah, gis nga Yàlla def, dem nañ fi Sorano, def nañ fi ay événement, ñun ñëpp ñëw, macha Allah. Donc mooy li ñuy wax rek, deret, deret moom dafa yéeme daal, waaw. Moo tax ma ne mais dina metti nag si koo xam ne maanaam yomb, dina metti si koo xam ne maanaam nekkul si sa deret, maanaam day metti lool, parce que jàngum tëgg rek, maanaam il faut nga def si ay at pour nga mën a tëgg normal. Bu fekkee am tëgg la ñuy wax, way ñëw nag ne danuma, parce que way li ngay way muy dugg si biir xolu nit ñi, da nga ko war a xool, xoolaat ko, da nga si war a def ay moyens, da faaw nga perte commencement, faaw nga perte. Moo tax ñu ne yombul, il faut ngay def ay sacrifice, mais ñi lay dooleel nag ñoom ñoo lay jàppale ba Yàlla di ñëw.
Li ma laaj sànq papa ji rek laa lay laajaat, Modou Lamine. Tey jii ñu gis ne rek li nga xamante ne tey mooy showbiz bi, buuxante bi bari na, jàppal ma jàpp gi it bari na, mais tey jii yow mi Modou Lamine, est-ce que yaakaar nga ni tey buuxante googu noonu, tey am nga talent wu ñëw bokk ji daal di marqué sa empreinte ba ñëpp naan Modou Lamine, Modou Lamine, nga egg si fu ne?
Loolu force la. Loolu force la moom keñ moom ñoom na yal na leen Yàlla defal yoon wi jàmm ak salaam rek, waaye man fi ma seen sama bopp dinaa fa egg, incha Allahu, bu neexee Yàlla sunu borom. Loolu laa gëm. Suma ay waajur nekk sama ginnaaw, musique moo tax ñu xam ñu, ñoom def nañu tour du monde, tey war na mën a am sët bu ko mën a def, pourquoi pas? Lu ne mën na nekk. Exemple dañ koy jëlee ci kenn rek, Wally Seck, jeex na. Kul liggéey rek fayeku, boo liggéeyul nag doo fayeku. Waaw, àdduna da ngay liggéey fayeku. Barki Demba Ndiaye ba may def Sorano, ñu bari dañ na booy bi dafa fuuy wala booy bi xam na li muy def, mënu koo feesal. Waaw, fii amul lu mënul nekk ci àdduna. Dafa fees dell, ñëpp ñëw, macha Allah. Sorano fees, ñu def guichet fermé, HLM ñëpp ñëw sañse, ñëpp, macha Allah. Donc lu ne mën na ne ci àdduna.
Xam nga la moo.
Da nga tudd Wally Seck, est-ce que tey yaakaar nga ne fa Wally Seck egg tey ci musique war nga faa mën a yegg?
Dinaa fa egg fu ko raw. Man loolu laa gëm, parce que Wally dafa am ay waajur waykat, nekk ci famille bu baax. Man ma bokk ci famille bu baax. Buñ nee aar, famille Doudou Ndiaye Rose la ñuy ñëkk a wax, parce que moo fi def lu fi kenn deful. Donc lenn rek moo am, mooy liggéey. Moom laay wax chaque jour. Liggéey bi nag duma ci xaar kenn, parce que dafa am man lu ma gëm, mooy dama war a avancer fii ak 2 ans wala fii ak 3 ans. Mu Lamine Ndiaye Rose dafa war a tëgg Esplanade Grand Théâtre. Loolu laa gëm. Donc loolu liggéey la, nekk suma rokku di liggéey. Lu ne mën na ne, waaw.
Lu ne mën naa ne, comme rek ni nga ko waxee ci kaw rek nga gëm ko. Kon nag Modou Lamine, ñu jàll rek ci leneen. Ñu gis jamono ji passé ñi nga xamante ne rek ñooy famille bi, muy say tante ak ñoomit seen, ñu daal di génn rek, daal di def benn sortie, def benn conférence de presse, di xam leen ne rek ñi nga xamante ne rek ñooy famille Doudou Ndiaye Coumba Rose, jamono ji booleetuñ leen ci dara. Ginnaaw bi nga xamee ne rek suñu papa jooju Doudou Ndiaye Coumba Rose jóge na fi, booleetuñ leen ci lenn. Lépp lu fi xew ci réew mi duñ leen ci boole. Bi fi paa bi nekkee, mën nañ ne yu bëri yu ñu daan def ci réew mi mu jëm ci culture dañ ko ci daan jiital, mais ñu gis ne jamono ji loolu nekkatul, ba mu dem ba metti leen ba ñu génn di ko dénoncé. Ndax ginnaaw bi loolu amee, am ngeen si ay retour? Ndax ñi ngeen ko doon adressé ñooy nguur gi. Léegi bi loolu amee, est-ce que retour yi ñëwaat na? Ndax jot ngeen si ay appel yoo xamante ne woo nañ leen ci ngir xam leen rek jot nañu ci seen ay wax?
Waaw, retour yi dina ñëw de, parce que ñun moom dañoo def ci Sénégal lu rëy. Boo nee Doudou Ndiaye Coumba Rose mooy Sénégal, ba muy yóbbu drapeau Sénégal di ko folote biir France boobu, woykat yi ku fi nekk partout dans le monde laay wax, Japon, Chine, fu ne. Donc ñoom dinañ ko gis, te ñoom ñu ngi koy gis, te xam nañ bu baax. Retour yi nag mi ngi am par nànk-nànk, parce que ñoom xam nañ ni waa kër Doudou Ndiaye Rose bu ñu jugee noonu, loolu du ay kaf, parce que famille bi dafa yaatu, famille bi ñu ngi partout dans le monde. Mais retour yooyu ñu ngi koy am par nànk-nànk nag. Mais Sénégal, damay wax ci loolu tuuti, nañu bàyyi affaire de camaraderie, affaire de kii mooy feeñ télé, nañu bàyyi loolu. Nga sama famille, suma famille maam Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose, ñoom ñoo fi def lu fi kenn deful, mais nekkuñu ci télé bi, soluñu ay trois pièces, jaayuñu, maanaam wanewuñu ko. Xam nga lan la ñu xam?
Kan ngay waxal?
Liggéey.
Kan ngay waxal?
Waxuluma kenn, dama ne li may wax dafa leer. Dama ne sunu famille laa wax.
Ñoo fi nekk ci télé di sol ay trois pièces ak di kii, moom laa bëgg a xam.
Affaire de ay feeñ télé yooyu dañ ko bàyyi, maanaam ñiy jël.
Ñii ñooy feeñ télé, ñii feeñ ñi télé.
Ñiy jël, ñi nga xam ne tey ñoo nekk di dogal mbir mi, li war a am tey, ñu ne tey dafa war a am festival bu mag, ña koy dogal ñooñu, balaa ñu ko dogal dañoo war a woo famille bi ñu ñëw toog, même bu dee benn représentant mu ñëw toog. Loolu mooy yoon, loolu muy cëru Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose, parce que da ko fi liggéey.
Mais li nga wax noonu dëgg la, mais tey inauguration stade bi, waa kër Doudou Ndiaye Coumba Rose ñi ngi fa woon ci tëgg ji.
Ñan ñoo fa nekkoon?
Ñi doon tëgg du ñoom?
Ñu doon tëgg, non, ñu doon tëgg du waa kër Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Certes na am na sumay ñetti frères yu fa nekkoon, mais xam nga Doudou Ndiaye Coumba Rose yooyu bu daan am, moom leen daan jël, moom moo daan woo géwal yi nekk ci Sénégal, waxuma la Ndakaaru de, Sénégal yëpp, Bargny, Thiès, Ndar, fu ne la géwal di jóge di ñëw. Bu ko defee mu daal di large, ubbeeku, ñëpp sentir ci seen.
Mais fi mu nekkoon, kan moo nekk ci bopp famille bi? Comme ni nga ko waxee, bi fi Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose nekkee, moom la ñu daan woo, mu woo ñëpp. Léegi kon tey kan moo nekk ci bopp famille bi ba nga xamante ne tey yu mel noonu bu amee ñu war a woo famille bi, moom la ñuy adressé wul directement, moom mu contacté ñi mu war a contacté, comme ni ko Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose doon defee?
Xam nga fii dara changé wu fi. Boo nee Doudou Ndiaye Coumba Rose, nee nga Alaaji Moustapha Ndiaye Rose. Pour ñi xam laa wax, xaw ma nag ñi xamul, mais boo xamee Doudou Ndiaye Rose dëgg, di nga xam ne Moustapha Ndiaye Rose moo yore léppam, wàllum liggéeyam. Répétition yi ñu ngi si, bàyyiwuñu ko, ñu ngi si liggéey bi, mi ngi def ay événement. Xam nga kuy jàngal bay jàngal ay handicapé, ay mongol, di leen jàngal tëggum sabar, kooku kon bàyyiwuñu, ñu ngi si liggéey bi. Nañu woo famille bi, loolu mooy dëgg.
Te ñu bàyyi affaire de ay affaire télé yi, ay affaire de kii bi ngi feeñ fii, wala affaire de kii moom moo nekk si mbokku nangam la nangam. Nañu bàyyi loolu. Nañu jox ñi ko moom.
Waaw, mais li ngay wax mënoo ko leeral.
Non, du ma ko leeral. Ñoom xam nañ seen bopp. Ñoom xam nañ seen bopp.
Ñi ngay waxal xam nañ seen bopp.
Du ma tudd tur, mais ñoom xam nañ seen bopp. Maanaam gouvernement bi nañu jox cër famille Alaaji Dudu Njaay Coumba Rose. Loolu rek laay wax. Ba pare, li ñu waroon def ñu def ko, mooy inauguration yi nañ ko def.
Inauguration bu si mel ni Grand Théâtre.
Grand Théâtre bi, ñu ngi leen si woo pour ñu def ko, parce que tey nit ki doo ko tuddee benn affaire rek après basta. Non. Waaw, faw ñu ngi si ñaan sunu président monsieur Macky Sall, ñu ngi ko si woo, ministre de la culture, pour que loolu ñu def ko, parce que loolu avantage yu Sénégal la. Tubaab yi jóge partout dans le monde di ñëw di fekkee loolu, day tax valeur u Sénégal gën a dem, culture u Sénégal gën a dem. Donc loolu rek laay wax ci côté boobu.
Kon li nga wax rek am na solo, Mo Lamine. Kon nag xam naa rek ñi nga xamante ne ñoo si war a jot dinañ si jot, muy ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci nguur gi di lijjanti li nga xam ne mooy wàllu culture bi. Xam naa ne dinañ ci jot te dinañ ci taxaw, xëy na diñ ci war a taxawee. Ginnaaw si loolu rek, Mo Lamine, ñu ñëw rek ci li nga xam ne mooy sa carrière musicale. Mo Lamine, ci lan nga nekk jamono ji exactement? Ndax yaa ngi enregistré ay son wala yaa ngi studio wala ci lan nga nekk?
Waaw, ñi ngi nekk studio nag di liggéey. Boo xoolee sax, mun naa wax ni sax bu ma neexee ma génnee album, mais xam nga kuy débuté moom munoo salaamaaleykum nga génnee album. Il faut ngay génnee ay single benn par benn. Single yooyu di dugg, di def punch, di def it. Loolu mooy tax ñuy ràññee kanam gi. Mais su ma neexoon léegi mun naa génnee album léegi, tey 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 ma génnee album. Te album bu si ne du ma woy woyu kenn, su may morceau laay woy, ma woy, du ma woy woyu jàmbur. Man ba may dem Sorano, woyu ma woyu jàmbur, su ma ay morceau laa woy, laalu ma benn morceau boo xam ne woyu jàmbur la. Waaw, loolu nag liggéey la, mooy kooru daaw laa ko tàmbali di ko liggéey, di ko studio. Suma papa di ma jàppale, utal ma ay musiciens yu baax, di leen woo ñuy répété di liggéey. Moo Lamine Ndiaye Rose nag, ku ne xam na ni bu ñu jógee ci koor korite gi, ñi ngi waajal soirée bu mag, incha Allahu. Waaw, bu ñu paree nag, Ndiaye Rose Events mooy fans club bi nga xam ne ñoo may jàppale te Yàlla tax. Ñoom it ñi ngi waajal tànn biir bu mag boo xam ne tànn biir bu boo xam ne la daal, dëgg neexul, bu am doole, bu bari doole, tànn biir bu bari doole. Ñi ngi koy waaj, mais nag ñi ngi waaj soirée. Bu ñu jógee, moo Lamine Ndiaye Rose war na def ay clip. Clip yi tamit ñi ngi si. Waaw, am na yu ñu bëgg a tourner, macha Allah. Mi ngi noonu daal, projet yi bari na.
Ñu bëgg a xam rek tamit lan mooy relation ki nga xamante ne rek mooy Mo Lamine ak yeneen géwél yi ci dëkk bi, maanaam tëggkat yeeg ñoomin seen, lan mooy sa relation ak ñoom?
Waaw, man nag suma relation ak tëggkat yi, maanaam relation wu jàmm ak salaam la, comme ni nga koy waxee, parce que Mo Lamine Ndiaye Rose, ñoom si boppam sax ñoom dañ maa jox cër, parce que ni may doxalee ak ñoom la. Parce que àdduna du diwoy sa maam rek wala artiste nga rek da nga war a am nooy doxee. Non, man chaque jour moom laay wax. Nit daf may envoyé message, ma tontu ko, ñu ne ma lan moo tax yeneen artistes yi mënuñu mel ni yow? Ma ne leen parce que ñoom danoo xamul liy àdduna. Doudou Ndiaye Coumba Rose moo gën a siiw, star planétaire la, te bu wàccee fi diggante fii ak police bi mën na ko def une heure de temps. Xam nga ndax lan? Nuyoo. Gis nga nit koo xam ne moo la bëgg te Yàlla tax. Man forcé wu ma pour nga bëgg ma. Ku ma bëgg te Yàlla tax, jël sama numéro, envoyé ma message WhatsApp, dinaa la tontu. Tëggkat yi nag, loolu laa mel ak ñoom.
Ñëpp.
Ñëpp nag, aw ma kenn xaar ma Yàlla. Ku ma si amal xaar ma Yàlla rek, yaa ma tooñ, parce que man loolu laa gëm. Aar géej la. Nit ku ne da ngay Géej xam nga du jeex mukk, da ngay tànk rek ba doyal, boo paree dem ñibbi, sa morom ñëw tànk.
Mais tey kan nga ci am relation koo xamante ne da ngay dem lanteeg moom, di dikkalanteeg moom, muy sa xarit te yéen a bokk li ngeen di def, muy aar bi di tëgg?
Bari na, bari na. Boo xoolee si côté tëggkat yi, bari na lool.
Mën nga ñu cee limal ñenn rek.
Waaw, comme Samba Diarra Mbaye, suma xarit la, dañuy waxtaan. Ku si mel ni Jibi Gueye, suma xarit la. Lamine Naar bi tëggal Waly Seck, suma papa la, suma tons la, dañuy waxtaan. Cheikh Anta Ndiaye, dañuy waxtaan. Ñoom Babacar, tëggkat yi nekk fii HLM yëpp, Babacar, ñoom Thier, ñooñu ñëpp suma ay frère lañ, dañuy waxtaan. Ñoom dañuy xewle, man ma ñëw, man ma xewle, ñoom ñu ñëw, parce que loolu mooy aar.
Mais ñu gis ne rek lim nga, waaye limoo waa kër Sañ-Sañ. Lan mooy problème bi foofu?
Loolu moom duma si wax, parce que Seng-Seng laa bokk.
Mais dama gis nga lim tëggkat yi nga xam ne ñoom ngay dem leen te limoo leen.
Seng-Seng bu ma neexee lim leen, macha Allah, parce que tey ku mel ni Tafa Ndiaye suma xarit la. Waaw, ñoom Boy Pa suma ay xarit ñoo fa ne. Seng-Seng suma ay xarit, suma ay mbokk, suma ay deret. Sama yaay Seng-Seng la bokk. Man dama leen di tiitaroo de, waaw, parce que suma yaay foofu la bokk.
Sa yaay Seng-Seng la bokk.
Waaw, Seng-Seng la bokk. Moo tax foofu maanaam jàmm moo fay mën a am. Problème na du ñàkk, parce que showbiz la. Ku si ne da ngay wane sa bopp, te ku si ne da ngaa bëgg teral sa ndey ak sa baay. Waaw, problème mënul ñàkk, showbiz la. Ku si ne da ngay ñëw taxaw sa man na xama drapeau wu kan laa yor, drapeau wu Alaaji Duudu Njaay Coumba Rose moom laa yor. Te moom tey nu ma mel tey, mu néew mu bari, Yàlla ak moom la. Du ñu nekk ay xale, mu yóbbu ñu ay tournée, du ñu yéegal ci ay avion, du ñu dugal ci ay hôtel 5 étoiles. Bu nu paree mu fay ñu xaalis bu bari ci xale yu ndaw. Am na artistes yu ko fi amul de. Donc moom bu génnee àdduna, ñu dañu war a def le tout ba fay ko bor bi. Fay ko bor bi mooy métier bi mu amoon, ñun ñu fexe tee ko flambeau bi mu bañ a fay. Mais artistes yi moom, li ma siy jeexalee, xam naa ni di nga ma bëgg tooñ nan ma ay sañ-sañ ak yooyu, fa laa bokk. Foofu méttiwul de.
Foofu moom dañ ma Bàyyi ma yem foofu rek.
Foofu moom du kaa bi moom. Foofu du kaa bi, foofu méttiwul, waaw.
D'accord. Moo Lamine, ñu bëggoon a xam rek lan mooy sa relation ak ñi nga xamante ne mooy fi nga dëkk, muy waa HLM, waa Guñaay ak alentour yi, ba ñu mel ci yow ni ñu mel ci yow, looy def ñu nekk ci, loo dugg ñu nekk ci, loo nekk ñu fekk la ci, di la bëggee.
Waaw, suma relation nag ak waa HLM ak mun naa wax zone 3, waagu ñaay lëm gi, ñaari tali, Grand Dakar, ñooñu ñëpp nag dama si am suma ay frère, am suma ay sœur. Li ko waral nag mooy li ma waxoon sànq rek, doon artiste taxul nga war a wàccee sa bopp, doon Baay Faal, duggox nit ñi, parce que loolu mooy code bi. Simplicité, bañ a aju. Boo amee loo, boo jaaxlee dem si ñoom, ñoom ñu wal la yoon. Donc man relation boobu laa am si ñoom, mooy doon Baay Faal, doon jaam si ñoom, parce que tey su ma wootee ñoom ñooy ñëw. Kon tey man mënuma leen wan ay fulla, mënuma leen wan fayda. Li ma war ci ñoom rek mooy wàccee suma bopp, doon taalibe ci ñoom. Ñoom nag ñoo gis loolu, gis ni may doxalee, gis respect bi, moo tax ñu ñëw ne dañ lay jàppale.
Maanaam noonu nga liggéeyee.
Waaw.
Jàpp giñ la jàpp.
Mënuma leen jox alal, awma alal bu ma leen jox. Mënuma leen jox ay, su ma leen doon jox ay milliards it, respect dama ko war a am ci ñoom, parce que boo wootee ñu ñëw wuy si la, xam nga amoo kooku, ñooñu amoo seen fay. Loolu lañ ma defal. Donc man relation bi mooy jàmm ji ma leen may ak Baay Faal bi ak wàccee suma bopp, jaxasoo ñoom, di fubaloon ndox ñoom, di àndandoo ñoom, bu ñuy joxe ndogu ñu joxandoo ndogu ensemble. Loolu moo tax tey bu Mo Lamine wootee nit ñi ñëw, waaw.
Kon loolu Rafet na Mo Lamine, ñu bàyyi la rek nga tàggoo, waaye laataa ngay tàggoo rek nga remercier ñi nga xamante ne rek ñoo la jàppale tey ci bés bi, ñoom nga ci àndaloon.
Waaw, di remercier yéen laay njëkk a remercier, yéen ñi nga xam ne tey média bi, macha Allah, di kontaan si yéen, di leen wax ni yéen li ñuy def yéen yéen a koy wane. Bu dul woon nag yéen, fii la ñuy way ba dakk rek, waaye kenn duñu gis. Donc Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fay. Bu ñu weesoo si loolu, damay remercier suma waajur bu góor ak suma waajur bu jigéen, Alaaji Moustapha Ndiaye Rose ak Fat Ndoy Mbay. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Aw ma seen fay, Yàlla mi am fay, yal na leen sunu borom fay. Loolu gudd fan rek laay ñaan si ñoom. Yal na ma leen fi Yàlla bàyyil ba li ma yéene def ko ak liggéey bi avancé tey ba ma ñoom ñëpp li ma leen mën a fayee daal mooy yóbbu leen ñu siyaare yonent bi suma turandoo. Loolu rek laa leen mën a faye. Yal na ma ko Yàlla defal, defal ñu ko ñun ñëpp. Di remercier tamit nag waa HLM, parce que ñooñu waa HLM ñoom ñoo bëgg Mo Lamine Ndiaye Rose ba mu jeex tàkk. Ñoom doonul Youssou Ndour. Xam nga lan ma wax Mo Lamine Sorano lañ demal bii di ñëw Grand Théâtre la ñuy dem, dañ koy feesal dell incha Allahu. Loolu la ma waa HLM wax. Donc sant Yàlla. Xam nga tey nga def benn événement, ñu ne la Grand Théâtre lañ jëm, xam nga loolu sant Yàlla. Aw ma seen fay. Di ziar tamit suma ay frère, di ziar sëñ Ablaye Fall bu Tilala Fall, maa ngi koy ziar di kontaan si moom, suma sëriñ la, maa ngi koy ziare bu baax. Suma ay frère maa ngi leen di bëggee, ñoom Lamine Naar, Cheikh Mbaye, Tafa Ndiaye, aw ma seen fay. Waa Ndiaye Rose Events nag ñooy fan si club Mo Lamine Ndiaye Rose. Ñooñu nag ñooy lépp, ñooy lépp. Doo fen suma grand frère, maa ngi koy ziar, waaye fan sa club bi Ndiaye Rose Events aw ma seen fay. Su ma demee ba sañ a def ay Sorano wala may def ay soirée, Yàlla ak ñoom. Keroog raxas bi ñoom rek a fa ñëwoon mu fees, kon ñooñu mënoo leen fay. Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Di remercier tamit Xaya business, Modou Xaya di sama frère nekk fii HLM, maa ngi koy remercier. Sànq la ma fekk ma taxaw, mu yëkkati ay junni yu bari jox ma, maa ngi koy remercier di wax ni daal jërëjëfati, jërëjëf Babacar borom HLM 6, Thien Moustapha Diop Messi, bàyyuma kenn. Maa ngi leen di remercier di kontaan, vraiment kontaan naa, bég naa. Ndiaye Rose Junior mi ni Ndiaye Rose, bàyyuma kenn. Moustapha Diop Messi, waaw, maa ngi koy béggee, kooku moom kenn la si man. Moustapha Diop Messi, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Waaw, kontaan naa daal.
Gërëm.
Waaw, guddi maam Cheikh.
Gërëm nga gërëmu mbër de, xaw ma nag xam nga ko wax xamoo.
Waaw, gërëm ay kii lañ nag, parce que ay yëfi géwal la. Xam nga combat bi ñi si jàpp dafa bari aba.
Gërëmu mbër de.
Maa la wax loolu. Guddi maam Cheikh nag dafa nekku guddi sunu baay, muy Serigne Tilala Fall mi nga xam ne chaque année, chaque 20e jour koor, Baay Fall yëpp ay def laxasaay. Moo la mi Ndiaye Rose def laxasaay ànd ak Serigne Tilala Fall, ñu génnee xiini daal di jàkkaarloo àdduna, wane ni sunu baay, sunu kilifa dem na, waaye nag doom yaa ngi fi. Muy 20e jour koor, chaque 20e jour koor ñi ngi Grand Dakar, ñi ngi ñaari tali di waajal bis bu mag boobu. Ñi ngi siy woo ñëpp nag. Ma ànd ceex suma sëriñ, Sëriñ Tilala Fall. Ah, 20e jour koor la, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw, ndax Sëriñ Tilala liggéey na fi loo xam ne te it boo leen ñëwee di ngeen gis lu doy waar, ndax danoo weesu léegi sax si yëfum Baay Faal kese, dañuy spectacle, lépp la ñuy def, lépp si biir, ndax bis bee ko waral. Yal na Yàlla def jàmm, Yàlla def xéwal. Lii ñu koy def ay ati ati at, ñu koy àndandoo yi tournée yi, di ko àndandoo it ba Bercy. Jaajëfati.
Jërëjëf.